Mbokk internet yu Seneweb, jërë ngeen jëf, amante nañ mbégte janoog yéen. Ñu ngi bokk ak jotaay professeur Cheikh Omar Diagne. Moom day jàngale finance islamique, waaye tamit kuy xeltu lay tamit di gëstu bu baax si nii àdduna di doxee. Professeur, am nañ mbégte dalal.
Ah, jërëjëf sëñ Mohamed, ñu ngi am mbégte lool ci teew fi, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp yu ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Donc Macky Sall position am, c'est compréhensible.
Ndax Ndax lii dal chloroquine tey mun na ko xaar suba si artémisia bi nga xam te ni ñu ngi koy jëfandikoo Madagascar?
Waaw, artémisia tamit kazalika du lu OMS joxe, maanaam amul ngërmande OMS, maanaam ki ñuy woowee sëriñ OMS, nga xam ne xalifa général la jamono ji, moom mooy gërëm yeneen taalibe ak ñu muy bañ a gërëm. Moom tamit gërëmul artémisia. Te artémisia bi wax dëgg Yàlla, man sa bopp sama xel daf ci teey. Bokkuma, bokk naa si nga xam ne wax dëgg Yàlla joxuma ko crédit bu ngante.
Artémisia bi ñuy jëfandikoo Madagascar.
Madagascar, parce que du lenn. Man c'est que maa ngi gis waxu ay commandé, xaw ma ñëwal andi, pour man daf ko soxlawul.
La moo tax dalu sa xel?
Ñaari mbir tax na dalu sama xel. Maanaam bi si njëkk, ci circonstance yi ñu ko feeñalee ak ci ni mu ko bëgg, ni ñu ko bëgg jëfandikoo wee, laa njëkk wax ne attention, ku feebarul lu ñu koy joxee ay garab naan xaw ma Covid organique, soo ko naanee nangam ak.
Waaw, pour mën a gàttandu mbir mi, pour saafara.
On peut pas Mooy li may wax léegi rek, quelque chose bi xam ne xamuñu nu muy doxee, dafay tuxu, dafay soppeeku.
Fàggandiku. À titre préventif, comme ça mu renforcer ce système immunitaire.
Système immunitaire bi, on peut régler sans pour autant jël garab. Système immunitaire, il faut avoir des fibres, il faut manger, il faut avoir des oméga. C'est que li war a renforcer système immunitaire, ñun loolu ñu war a jéem a liggéey si wàllu nutrition, wax nit yi la ñu war a lekk pour gën a mën a defar seen jëmm yi, pour mën a taxaw temm ci bépp feebar bi xam moo ñëw dikkal leen. Waaye ñaareel ba mooy ki ko promouvoir, mooy muy le président.
Rajoelina.
Man Rajoelina dama ko wóolu, wóolu ma ko ci pour raison yu bëri. Naa ci andi benn kes ci raison yooyu. Rajoelina bokk na si président yi xam ne ci Afrique fii ñu ngi leen di tuumaal ci acteurs yu gën a am solo ci nouvel ordre mondial. Donc moom ba mu faloo sax ci dëkkam, waa dëkkam dañoo waaru woon ci moom. Dañ ko woolu pour mu ñëw prêter serment comme ñu tàmm def sur la Bible, mu bañ ne moom du waat ci Bible. Gars yi dugal loxo, dugal tànk, mu ne moom soxlawul Bible pour waat. Bible warul mën a wéral ak di layal itteem ak yéeneem ci réewam. Professeur président dem na ba ci biir télé sax, waa dëkkam laaj ko ne ko: "Yow xanaa franc-maçon nga? Xanaa yow gëmoo? Xanaa doo chrétien? Pourquoi ngay bañ Bible?" Donc nag foofu nag ma fi am benn jàngat, may wax ne ñi xam dëgg lan mooy la franc-maçonnerie, xam nañ ni les frères yu bokk loge, seen ay intérêt ak loge bi lu muy doxal à l'ombre bokkul ak intérêt doomu aadama yi, bokkul ak intérêt sax dëkk pauvre yi. Donc man lépp li nga xam ne frère bu ñu xam te ràññee moo ko promouvoir ci wàllu lekk, ci wàllu naan wala ci wàllu piqûre, man ragal naa ko. Man xam naa projet eugéniste ak projet de contrôle de population bi nga xam ne les acteurs du nouvel ordre ñoom ñu ngi koy waxtaanee, te si bëri sax dëkk tubaab bi nëbbatuñ ci discours bi ñuy wax naan population bi il faut ñu régler ko. Ay anciens présidents, ay anciens ministres, ay anciens présidents de banque dañuy wax ouvertement ne dëkk yi wàññi leen jur gi, il faut ñu régler population bi.
Waaw, démographie faaw ñu ko. Mais sànq yaa ngi naan OMS am na ay loge maçonnique yu nekk si ginnaaw. Bu nekkee ne tamit André Rajoelina moom tam si ñooñu la bokk, kon lan moo war a tax moom mi ramer à contre-courant de l'OMS wala l'OMS di ramer à contre-courant de lui, ce qu'il fait? Donc loolu ndax du contradiction?
Góob sax dañuy ramer à contre-courant. Gis nga agenda yi, ay agenda yu bëri la yoo xam ne dañoo lëkkaloo. Damay joxe exemple rek, da ngay xool su amoon benn élection bu am ni Sénégal, élection bu ne kët na jonn, ñu ñuy wax force noire yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ñi nga xam ne bëgg nañu am ay intérêt ci biir réew mi, am nañu fi bëgg dox. Du ñu yem ci am benn candidat, dañuy am benn candidat bi xam ne ñu gën a yaakaar nañ ko dimbali, waaye dañu seetaale yeneen candidat yoo xam ne njort na ni kii war naa mën a am dara, nañ fa dugal tam dara dimbali ko pour au cas où. Wala exemple bu gën a gàtt, Amadou Ba ministre. Amadou Ba, élection 2012, dafa dimbali Abdoulaye Wade, dimbali Macky Sall ci xaalis Sénégal.
Ah bon, ñoom ñaar ñëpp la soutenir.
Xaalis Sénégal, may jël ku nekk ay centaine de millions ne kii maa la ko may, jàppale ko si campagne, yow it maa la may li jàppale ko si campagne. Kooku mooy du daanu. Moo tax Macky gagné, dafa ko ministre de l'économie. Donc dafa am li nga xam ne dañuy wax ŋarale.
Mais loolu après kenn prouvé ko ah.
Ah non, loolu lu leer loolu kay. Xam nga fond campagne yi moom, coow bi ñoom seen biir ñoo dëmmee wante seen biir, ñoom ñoo waxante. Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir doon téye xaalis bi, suñ ko waxee nag, wax dëgg Yàlla, ñun ba pare porté leen plainte pour diffamation, ñun nangu nañ li ñuy wax, kon ñu jàpp ne loolu la.
Voilà, léegi ñu wax ci beneen fànn, wax ci mbirum confrérie yi Sénégal fii. Weeru koor bi ñu génn nii, am na lu bari lu ci feeñ. Mu mel ni diine gi dafa am neneen nu ngi koy wone di ko fësal, muy wuteeg lool li taxoon a jug diine dëggantaan, muy indi ay xaajaloo, dindi ay dàgg sant diggante ay kuréelu diine et cetera. Loolu nan nga ko gisee yow?
Waaw, c'est un fait bi nga xam ne mun ñu ko ignorer que léegi Sénégal depuis ay ati at a ngi nii julleen doowuñu, maanaam feet yi nga xam ne mooy feet yu boole. Lii nag, képp ki nga xam ne jullit nga, wax dëgg Yàlla warulaa neex si biir xol, ndax balaa ñu doon kontaan ñëpp ñi yëkkateendoo di daanelandoo di tërlandoo, ndax nouvel ordre mondial bii may tudd, pour ñu mën koo daan, pour ñu mën ko faire face, bañ mu fàggaagal suñu ay ngëm-ngëm ak suñu diine, il faut jullit yi bennoo, il faut jullit yi organiser. Ñaar yi bu ñu ko deful rek, nouvel ordre boobu dinañu fàggaagal. Sénégal nag, dama gis ñu koy wax islam confrérique, laay gis presse bi di titré islam confrérique. Existé wul. Islam islam la, benn kilifa la am, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kenn lay yónni te wax loo mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jeexal na wax bi. Donc aujourd'hui nag dafa am mbiri bakkan bi dugg léegi doomu aadama yi ba tax Sénégal dëkk la bi nga xam ne ñu si ëpp si jullit ñi, du ma wax ñëpp nag, waaye ñu si ëpp, ils sont d'abord confréries avant d'être musulmans. Maanaam seen tarixa moo gën a not seen diine, ci dafay firnde li ñoo réere la mooy tarixa, ndax tarixa diine ko meññ, dafa ñëw ngir aaral la sa diine, ngir rafetal la sa diine, ndax tarixa si biir diine la bokk. Donc aujourd'hui nag weer yëpp seetlu loolu noonu ci weeru wolof yi, ndax fii tamxarit ci weeru wolof dañ koy tànn ci biir weeru l'islam, muy 9 muharram, safar 18 safar nga xam ne mooy laylatul katmiya si tijaan yi, te mooy màggal bu Sëriñ Tuubaa ci murit yi, muy rabiyal awal nga xam ne guddi gàmmu mooy fukkat ñaareel ci biir weeru jullit, ba ci nisfu shaaban, ba si rañaan kazu rajab, calendrier yëpp, date yi yëpp, musulman yi Sénégal yi, muy tijaan, di xaadar, di laayen, di murit, ñoo koy defandoo. Lu tax suñu uute nag jamono bu nekk ci korité képp lay nekk? Léeg-léeg sax tabaski, tabaski sax warul ci am, ndax tabaski moom lendemain Arafat la, waaye korité kes la ñuy am uute chaque fois. Lan moo waral loolu? C'est parce que y a des égos, y a un malaise ak surtout y a un manque de confiance diggante jullit ñi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu jàngale xadis, benn arab bi nga xam ne dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ñu woor, mu jóge si désert bi leen: "Waaye yéen xanaa da ngeen doon dégg naa da ngeen doon seet weer bi." Yonent bi sallam ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, man weer bi de gis naa ko démb." Yom ne ko: "Yow mi gis ko?" Mu ne waaw. Yonent ne ko: "Ndax mën nga seet ni yow Yàlla kenn la?" Mu ne ko: "Nangu naa ne Yàlla kenn la, gëm naa ko." Mu ne ko: "Ndax gëm nga ni man mii yonent laa?" Mu ne ko: "Man gëm naa ne yow yonent nga." Yonent bi sallam ne saaba yi: "Waru leen." Waaw, ndegam yonent bi sallam xam ne moo gën sëriñ yi nekk Sénégal yëpp, ñoom ak seeni maam ak ñëpp, moom moo ñu gën ñun ñi ñëpp, moom moo wariloo jullit ñi, te ñi mu wariloo saxaaba yi ñoo gën ñëpp ñu nekk Sénégal, ndax ñoo gën ci xeet bi. Mu wariloo leen ci benn arab yi bu jóge si désert ba. Waa léegi lu tax Sénégal ay imam ratib, ay nit yu baax yi ñu xam, ay nit yoo xam ne seen ragal Yàlla ñun wuutewuñu si, ñooy wax ni gis nañu weer bi, ku nekk tourné ne man sama yoon nekku si? Ah, fii y a un problème, li problème de confiance la, du problème mu mazhab. Damay gis ni ñu bëri na ay, c'est-à-dire mu nga mottali yenn saa sam lu mu wax ak li gars yi di wax fi Sénégal mu dul benn. Man waxuma waxu ren bi, waxu at yëpp laa wax. Dama ne problème de confiance la, du problème mu mazhab, ndax problème mu mazhab dafa am ñu jàpp ne weer su feeñee fu mu mënti weer si àdduna bi dañoo war a wori.
Am na ñu jàpp ne bu nekkee si dëkk bi la rek.
Am na ñoo xam ne ñoo gëm ni weer bi foog mu feeñ fi nga dëkk. Lii moom problème mazhab su doon lu la du ma ci wax, dama jàpp ni ixtilaaf bi moom raxma la, yërmande.
Mais xam nga tamit am na ñuy wax ne Sénégal yàgg nañoo nax si weeru koor, si weer ñii naan gis naa ko fii, ñu dem ba si biir xam ne gisoo woon dara.
Loolu yëpp waxi caaxaan la.
Waaw, xam nga yooyu tamit.
Loolu yëpp ay waxi caaxaan kese la.
est-ce que tamit mënu renvoyer ku nekk tam mu dem si ki ko doy?
Non, c'est que moo tax ma ne islam ba ko yonent sa bi jàngale, dafa wax sax ne ñaari jullit yuy génn di tukki sax nañu tànn kenn mu nekk amir mu jiite. Islam dafa nangu benn ordre bu ñu war a am. Donc loolu waxi caaxaan la, ay dañu yàgg nax. Islam dafa tegg sa responsabilité bu ñu la naxee, ndax yow boo toppee yonent bi sallam wax, tu es couvert. Xam nga borom ulama usul ñuy wax naan: "Man taqallada aliman laqiya Allahu saliman." Képp ki nga xam ne dafa ràngal borom xam-xam, su taseeg Yàlla moom il est sain et sauf.
Ndax tamit diine gi jàppewuñu ko yenn saa yi comme fonds de commerce wala comme benn instrument de manipulation ñenn yi?
Waaw, diine bi dafa tumuranke nag Sénégal. Lii moom c'est un fait bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku taxaw jarul sax am xam-xam, kuy xool di nga ko xam, di nga xam ne dafa am ñett yoo xam ne bu ñu dajee rek diine bi soo baa commencé na suuxee. Bi si njëkk mooy ay njiit yu maandu, ragal Yàlla te am xam-xam. Dafa commencé tumuranke fi, njiit yu bëri maanduwuñu, Ñi si ëpp si ñoom amuñu xam-xam, jànguñu, sant lañu am wala tur kese lañu am. Ñi si ñeen ñu si ëpp ragaluñu Yàlla, ndax seetuñu seen diggante ak Yàlla si lépp lu ñuy wax. Muy benn. Ñaar, ay taalibe yoo xam ne bëgguñu Yàlla, fugluwuñu Yàlla te nammuñu yegg ci Yàlla. Maanaam ay fans club lañu yoo xam ne ñoo fi ne nekk ay fans wala des fois sax ay nervi nekk fi pour xeex ak di dóoraate ak di saagawaate. Muy ñaar. Ñetteel ba, mu am benn umma bi nga xam ne dafa divisé, maanaam dafa am ay faction yoo xam ne dafa am kenn ku nekk de man fii mooy sama taxawaay, kii rek laa wóolu, maanaam wóolu ma kenn ku dul kii. Xam nga Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa waxoon ne, mu ne taarif al xaq wa taarif ahlahu, mu ne xamal dëgg te xamal ñan ñooy ñooñ dëgg. Mu ne laa yurafu al xaq bi rijal, innama yurafu rijal bil xaq. Mu ne dëgg kenn ko xam ci ay nit, mais nit ñu leen di xamee si dëgg. Fii bu ñu demee ba nit ki nga xam ne dafa taxaw ne la carrément, ne la sëñ bi, man su ma taxawee gis weer bii du ma wori tant que diw waxoo ma wori. Kon fii kon du problème mu nag léegi, du problème mu Yàlla, du problème mu yonent bi sallam, lii c'est un autre problème. Léegi nag diine bi war ñu ko confondre. Al islam dafa leer. Mais sam ba muy ba ko Yàlla di wàcceel aaya bi, du ma wax sax aaya boobu mujjul, waaye aaya bi ci aaya yu mujjee wàcc la bokk. Bu Yàlla di ko wax suratul Maayda: al yawma akmaltu lakum diinikum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Seen diine bi dafa mat ci wàllu ahkaamu sharia ak ci wàllu lu ñu war a def ak lu ñu ko war a defee. Tarixa du ci demee, man am naa tarixa, si tarixa laa bokk ak ñeneen ak ñeneen, mais tarixa demuñu fa pour jàng naka la ñuy wooree ak kañ la ñu war a woor, ndax lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko pare, n'est-ce pas? Donc nag union moo ñàkk Sénégal, te dafa mel ni kilifa yu bëri yi fi nekk, su jullit yi booloo woon nekk benn, ñu war a waxtaanee Yàlla ak yonent, mun na am seen commerce, seen business dafay yàqu, ndax ñu si bëri seen business mu ngi tënku ci sama maam sama baay, sama maam sama baay, te lii moo du dëgg, n'est-ce pas? Donc aujourd'hui malaise bi am ci dëkk bi, problème de confiance la, problème de wóoluwante la.
Ak problème de business si wàllum diine
problème de business la. Waaw, moo tax da ngay xool am na fi ay télé yi nga xam ne dañuy exploiter business boobu comme nu état di exploiter divergence ak désunion bu jullit yi am.
Pourtant télé yi dañuy invité ay nit rek ñuy waxtaan si kilifa diine yi pour gën la xamal ak Sénégalais yi.
Waaw, xam nga télé yi moom, du ma wax dañuy invité ay nit pour waxtaan. Di nga télé, damay joxe exemple bu ndaw rek, exemple bi nga xam ne exemple bu ma metti la, bokk su ma gën a metti Sénégal, muy QG. Lu ma metti la Sénégal, ndaxte chaque jour du ma tàyyi di ko wax. Dama ne l'islam, weeru koor mooy weer bu gën a tedd ci weer yi, mooy weer bi nga xam ne ci la Yàlla wàccee alquran, mooy weer bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moog Jibril dañ doon jàngandoo alquran, mooy weer bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na sax ku la wax lu ñaaw wala mu wax la lu rafetul, ne ko inni saimun, damaa woor, mais bul fayu, bu ko saaga, ne ko rek damaa woor. Mooy woor weer bi nga xam ne dañ ci sopp lool lu ñuy wax ay qiyaamul layl, mooy di taxawal guddi yi, di ko dundal ci ay julli. Waaw, bu amee télé bi nga xam moom dafa ñëw di organiser nawetaan entre tarixa yi, guddi guddi gi lëmb, pour doomu aadama yi nekk ci werante, mel ni comme ni muy invité sax moo rafetul. Ñi ñuy invité du ñu ay borom xam-xam, ñu si ëpp. Am na si ay borom xam yu ñëw nag, ndax borom xam bu waxee rek xam-xam lay wax, waaye ñi ëpp ñi muy invité waxul ak nit ñi pour ñu xam, waxuñu ak Sénégalais yi, maanaam ay daanukat la ñu ñëw rek di wax ak benn clientèle bi nga xam ne dañ leen di jox xaalis, dañuy soxla seen poche, dañuy wax ngir dundal seen poche. Lii bu amee ci télé boobu, mais ça devient dangereux, dangereux, pas parce que dañuy waxtaanee ay sëriñ, mën nañu waxtaanee alxuraan. Alxuraan moo gën a tedd te moo gën a yeey ñu waxtaanee si weeru koor. Pourquoi ñu waxtaanee sëriñ yi?
Mais loolu est-ce que télé yi lañu
Sëriñ yi am nañu ay télé yoo xam ne toute l'année ñu ngi koy waxtaanee. Dama ne pour wax ci Alaaji Malick, Mourchid TV mu ngi fi, télé la bi nga xam ne waa Tivaouane ñoo ko moom. Pour wax ci Serigne Touba, mais ay télé ñoom Lamp ngi fi, ñoom Touba ngi fi. C'est que ñu ngi koy waxtaanee année bi yëpp. Bu ñu demee nag jël décision bëgg a mettre en compétition, mel ni comme dañuy rawalante nit yi, ñun Sénégalais ñoo war a yeew ne ñun nanguwuñu ñuy def en compétition.
Mais xam nga, mais est-ce que nekkul kon problème bi mi ngi si ñamte ni ñoom ñooy seetaan? Parce que aussi ñii di wax dañuy wax rek, mais ñii di seetaan ñoom ñooy dàgg sante après, ñoom ñooy sànnante ay kàddu après. Kon problème est-ce que nekkul si ñii di seetaan?
Si ñaar yëpp la, ndax ji nga kuy seetaan bu feebaree, bu fekkee dafa feebar ba pare am kuy kay wax mayu ko mu mën a fësal feebaram, alhamdulilah, kuy wax dafa wax ci xam-xam, amul lu ñu mën a exploiter waxam. Waaye kiy wax bu feebaree, kiy déglu tamit feebar ni moom, moo andi actuellement la ñuy dund, ndax jamono bi ñi ëpp ñuy seetaan du ñu ay taalibe.
Ndax
ay supporters lañu. Ñu si ëpp ñuy seetaan, te loolu baa nga koy yëg, balaa nga koy xam nga dem ci réseaux sociaux yi, nga xool saagante bu muy andi ak xastante bu muy andi. Gëw ma ni ba ñuy taxawal loolu ak ñooñu ba ñuy dem pour waxtaan, gëw ma ni loolu moo nekkoon jubluwaay.
Ñu wax léegi si Abdou Karim Gueye mi nga xam te ni jamono jii Karim Xrum Xax da nga ko denc si kaso bi, jàpp ne dafa wax ay kàddu yu tegginewul si ay kilifa ak tamit woo nit ñi pour ñuy fipp ak yu ni mel. Mi ngi si kaso bi, fa la jullee Korité tey ji. En tant que ku doon ànd ak moom tey ji, ban message ngay lancé à son endroit?
Waaw, méttit méttit laay am ak jàqare su may wax ci kaawu Abdou Karim Gueye, ndaxte gisuma ku ko gën a bëgg réew mi, gisuma ku ëpp engagement ci lépp li nga xam ne mooy jëmale kanam réew mi, gisuma ku gën a fiir ci diine ak ku ko gën a bëgg kilifa diine réew mi. Amet Abdou Karim may la, maanaam hadiya la bu ñu Yàlla hadiyal ñu waa Sénégal ci am nit yu mel ni moom. Ñi jàpp ko nag, tëj ko pour toroxal ko, dafay interpeller maanaam kilifa réew mi ki nga xam ne moo ñu jiite, ndaxte dañoo am nit yi nga xam ne nit yu jiite dañoo nekk ñoom si nguur, maanaam ñoom nekkuñu di servir seen peuple. Président Macky Sall ak ñu mu àndal ay buur lañu, dañoo nekk ci nguur, te buur képp ki nga xam ne d'accordul ak moom ak képp ki nga xam ne dafa am liberté am, bañ a tuutil boppam si kanamam, bu sàgganul buur daf koy jéem a dëggati. Loolu moo dal Abdou Karim ak nguur gi. Abdou Karim, président par beaucoup de moyens jéem na ko woo pour toog moom. Lii ñu bëri xamuñu ko.
Ah bon?
Ñu bëri.
Lu wuteeg bi mu tawatee.
Bu uteeg lu mu tawatee, avant muy tawat, président jéem na ko woolu, yónnee na pour ñu woolu ko. Ku mel ni Tunkara. Tunkara bi dem moom léegi mu ngi si Macky Sall. Tunkara bi doon jaay dëgër, di jaay guerrier, te fekk te xam na ni gëmul woon dara. Tunkara dem na ci Macky, moom sax nekk na intermédiaire pour woo Abdou Karim pour yóbbu ko Macky Sall.
Loolu jamono buy Abdou Karim feebaree la.
Avant muy feebar, Abdou Karim bañ ne ko amul lu muy toog Macky Sall. Xam nga ni lii, man jàpp naa ni ku ñuy wax Ayompo, lii affront la ko jàppee moom personnellement. Abdou Karim feebar, soxnaam dox ay jéego pour mën a dimbali Abdou Karim, pour génnee ko dëkk bi, jël ko en charge. Abdou Karim bañati, ne ko yow amoo xaalis, xaalisu réew mi ngay pasal pasal, ndax balaa sa jëkkër di yéeg au pouvoir, tu n'avais rien, te il a raison. Donc ñii nag ñoom, maanaam monsieur et madame yi nga xam ne jàpp nañ ñoom ñooy buum di buumi Sénégal, jàpp nañ Sénégal seen moomeel la, ñoom ak seen i doom. Monsieur ak madame mer nañu Abdou Karim, te jàpp nañ loolu moo tax ñu jàpp ko, tëj ko si kaso bi. Tëj bi nag, comme que dafa nekk di wax si juma, ndax waxul lu ay. Abdou Karim lu mu wax mooy du yoon ñi convoqué un xalif di ko yóbbu commissariat, du yoon, du yoon ñi tëj juma yi, du yoon. Man dama si teg du yoon sax ñi nekk si couvre-feu instant, ndax couvre-feu bi se justifie pas. Lii yëpp dafa mel ne Macky dafa nekk en préparation, su bëggee foqati réew mi, naka la war a doxalee état d'urgence, état de siège wala état d'urgence. Donc lii du yoon, ça se justifie pas cette crise.
Mais am na nu jàpp ne aussi li mu wax ëpp na, xaw na xaabaabal tuuti, wax si kilifa, yenn kilifa yi.
Waxul dara lu ëpp.
Wax na tamit dañoo waroon sax dugg si commissariat bi, génne ñu fa nekk, dóor leen.
Si mituwe bi dóor ko.
Waaw.
Yooyu waxul dara, waxul lu ay.
Yooyu
loolu jarul tëj 3 mois. Commissaire mooy kan? Mais Trump, Maison Blanche la gars yi taxaw di wax, jël ay mannequin di wane ginnaawu Trump. Sénégal neen démocratie la. Article premier sur constitution dafay le Sénégal est une république laïque, démocratique et sociale. Xanaa nekk si démocratie.
Mais démocratie tekkiwul wax lu neex aussi.
Mais saagaw ko, saagawul waajuram, saagaw ko. Jàpp leen ko si mitubéem, manière de parler que ça, dóor leen ko mu bëgg a dee, mooy que kii, mais li mu def, c'est pas normal, ça se fait pas. Commissaire bi sorti, il a manqué de tact. Waaw, il devait même pas sax convoquer un imam, moo waroon déplacé wu, parce que Sénégal dafa am ay réalité sociale, am réalité religieuse bi nga xam ne lu ñuy wax waxu état, waxu république, war ñu koo fàtte. Donc Abdou Karim dañ ko tey exprès joxe ay directives ne kii comme que jumaa la wax ñu ubbi Korite, Tabaski sax bu mu ko julli, dañ ko denc si biir kaso yi, parce que 3 mois yi mooy après Tabaski. Et lii c'est injuste, c'est petit, c'est lamentable venant de quelqu'un bi nga xam ne nga tu as tous les pouvoirs entre tes mains, nga waroon dimbali jaamu Yàlla yi, nga waroon taxawu askan bi, nga koy jëfandikoo pour leen duma ak leen di leen sànq. Loolu c'est de la petitesse venant de Macky Sall. Man noonu.
Ndax bokk nga si ñi koy ñaanal grâce?
Man ñaanuma grâce. Man dama jàpp ñu ko war a génne, dañu koo tooñ, mérité wul nekk kaso. Kaso ñu ko gën a mérité jamono ji mooy njabootu Macky Sall ak rakku Macky Sall, ñoo war a gën a yelloo nekk kaso ko Abdou Karim. Abdou Karim, man ñaanuma ko grâce, dama ne nañ ko génnee ndax dafa deful dara. Li ñu ko accusé yëpp, chef d'accusation yëpp, accusation naxasaale la, ay appel xaw ma rassemblement armé. Abdou Karim musul appel à arme, n'est-ce pas? Appel trouble à l'ordre public. Trouble ordre public bu gën a ngand mooy li président def instant yi. Donc aujourd'hui il faut tam ñu xam ne suñu bëggee fitnaal kenn wala bëgg fagaagal kenn, warul tax ñuy war di ñaanaatu. Gis naa nag lettre bu Ahmed Khalifa bind, dafay ñaal am Abdou Karim grâce. Tooñ na ko, daf koo tooñ, ndax nit ki balaa nga koo ñaan grâce dafa la war a yónni.
Daf la war a yónni wala mu mandaté la. Abdou Karim mandaté wu ko te yónni wu ko. Abdou Karim du nit buy ñaan grâce, surtout venant de quelqu'un
Non, loolu à titre personnel la ko defee.
Tooñ na ko en tout cas. Waaw, man daal loolu mën naa ko waxal Abdou Karim si biir plateau bi, tooñ na ko.
Abdou Karim daf si réagir.
Non, réagir, xam na xaw ma ndax réagir gërëma gërëm, parce que mënuñu ko gis instant yi. Ñun jëm nañ ko gis, gars yi si corona bi dañoo tere ne kenn dem, amul visite. Donc instant yi mënuñu gisante ak moom, mais xam nañ esprit Abdou Karim, xam nañ ko mooy Abdou Karim.
Jërëjëf, am nañ mbégte jàkkaarloo yow.
Sëñ Mohamed, man maa lay jaajëfal, di am mbégte lool ci dalal bi. Di la ñaanal Yàlla, surtout di ñaanal waa Sénégal, di ñaan Yàlla na Yàlla tàppe xol yi te méngale ñu ci zaahir ci baatin, ndax il y va de la stabilité de ce pays. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, incha Allah.
Jërëjëf professeur Cheikh Oumar Diagne, jërëjëf yéen doon teewlu. Dig leen daje si lu yàggatu dara, incha Allah. Jaa ngeen jëf.